Jërëjëf, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement comme niñ koy defee à chaque fois, ñëw fii kër Thiatou Daouda Fall comme niñ koy defee rek combat mi passé yëpp noonu lañ ko defaate, ñëw ginnaaw combat bi mu bëree ak Ama Neex, mu nekkoon le premier janvier, mercredi, Gaston Production tëggoon combat bi. Combat bi jeex, Ama Neex am victoire ci kaw Thiatou Daouda Fall. Ay supporteram contesté, am ci ñenn ci waa làmb ñi fare ci kaw Thiatou Daouda Fall kane d'accordul ci li nga xamante bi nii moom la arbitre bi joxe muy verdict boobu. Arbitre nag c'est le maître du terrain, lépp loo xamante ne joxe na dañ koy nangu, waaye làmb am na ay règlement, am na ay réalité, am na lu ko yoon may. Bu dee da koy topp mu topp ko, bu dee du ko topp aussi tamit ñu xam ne foofu la yem. Ñuy félicité waat promoteur bi, di encouragé mboolem ku fa daanu, di félicité mboolem ki daan. Thiat, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, am mbégte ak contentement. Bu ko defee ñu jublu si liggéey bi.
Waaw, maa lay fay bu baax Modou Anta, di nuyu axlu làmb, di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa Fuuta, di nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax, ak waa Waalo, waa Ndar, ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax, di masawu coono supporters yi, di masawu coono promoteur bi aussi tamit, di ko remercier bu baax, parce que tëgg nañu, dugal nañu journée bu mag. Waaw, loolu rek dañ ko siy remercier.
Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka combat passé na si jàmm?
Waaw, passé na si jàmm. Waaw, sant Yàlla rek.
Mais nag booy wuy si nan la tey de.
Waaw, loolu daa am lu ñuy yokk si ñun rek de, parce que bu ñu doon góorgóor di def 1000, dañuy def 10 000, parce que dañuy xam ne ñii ay caaxaan yëkkatiwu leen. Parce que tey ku ne xam nga ni ñenn ñi comme démb 31 tey tal nañ leneen lu dul ñëw làmb, mais ku si nekk dagg nga sa yite, dagg nga sa yite ñëw wuy suñu, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Xam nga ama seen fay, maa leen di remercier ñoom ñëpp ñëpp.
Ay ca jublu ci sa liste bi.
Waaw, liste bi xanaa Thier borom États-Unis ma koy sant bu baax, Pape Mama Fall, Petit Fall borom Turquie, Kor Ndiak maa koy sant, Ndiak Balla Gaye, Asmar, Eva Diatta, Dieye Sène, Fallou Ndiaye production, xam nga Serigne Ibrahima Soxna borom Fatick, Pathé Cissé, Aliou Lo, Waly Baye Fall, waa Difoncé yëpp, xam nga Double borom États-Unis, Tafa Diané, sam papa Pa Ousmane Diop, waa Waalo yëpp, waa Fouta, xam nga waa Casamance ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax, xam nga waa Saloum ñoom ñëpp maa leen di sant, waa Buy, waa Bokot, waa Jembereng, di leen masawu coono ñoom ñëpp, xam nga di leen santaat bu baax a baax a baax, boobu suñ papa Samba Ndour, Issa suñu yaay soxna Wuri, xam nga Amar Pall, Issa Sissoko, xam Ibou Thior, Buuba def si kot ñëpp, Ousseynou seexu Yàlla yi, seexu Mambala yi, maa leen di masawu coono bu baax a baax, di masawu coono suñu waa kër ak waa Géejawaay yëpp, bàyyiwuma kenn, waa Malika, xam nga waa Kër Mbay Fall, waa Jàmm Gën, waa Grand Médine, ñëpp ñëpp maa leen di masawu coono.
Ok, ñu jublu si combat bi, duñ ñëw ci entraînement yooyu parce que bi nga sumee ko gis na ne liggéey nga, dañ nga coono, parce que lëlu nga comme niñ ko waxee suñu interview bi rek. Nekk nga mbër boo xamante bi nii ñun ñii sax des fois dañ lay mere parce que pour ñu jël la problème bu rëy lay doon des fois, genre moo daan tey moom lu ne la ñuy wax. Mais Thiat, tey bi nga dugg see gis sa côté, macha Allah, waa Géejawaay fees côté boobu ak ci fête bi ñu jógee, sa xel lan la njëkk a daj?
Waaw, mooy que ni lu mënti xew dama war a teey, dama war a changer ni mu doon bëre, te dama war a andi ndam. Yaa.
Ñu ñëw ci biir bëre bi, bala ñoo ñëw ci biir bëre bi sax, le fait que tey sa frère Alioune Seye 2 teew, Géejawaay gi yëpp teew, Liiru teew, Balla Gaye teew, Sa Thiès teew, est-ce que bis bi rëyul ci yow, donte tamit daana ñëw, mais rawatina tàkkusaan gi tey?
Non, bis mënul rëy su ñun, parce que ñun Yàlla dogal nañ si keppaaru làmb lañ juddoo. Donc mbër lañ, rakk mbër lañ, ay mbër ñooñu yar, ñooñu def lépp. Donc bis mënul rëy ba weesu. Rëyul si man benn yoon. Ñu ma teewal dañ maa war a teewal, ñu teewal ma. Maa leen di remercier waat ñoom ñëpp, muy Balla Gaye numéro 2, Sa Thiès, xam nga Alioune Seye 2, Maga Seck, suñ papa Lirou Diane, aw ma fayam, Père Diaw aw ma fayam, maa ngay mosawu coono bu baax a baax a baax a baax. École la lutte Balla Gaye, ñoom ñëpp kaw ba suuf maa leen masawu coono. Ñi ci am combat, Yàlla leen borom bi may ndam, ñi amagul combat, Yal na leen Yàlla may combat, may leen ndam. Waa Guédiawaye yëpp tamit ñu am combat, Yàlla leen borom bi may ndam. Ñi amagul combat, yal na leen Yàlla may combat te may leen ndam.
Ok, ñu ñëw ci combat bi, arbitre bi sifflé. Nan nga bëree ak Ama Neex?
Waaw, arbitre daa sifflé, ma déjoué plan am. Waa ci tàllal ko sama loxo écran. Da koy gêner. Du mun def lu mu nekkul, lu mu bëgg lay mun def. Moo tax mu dem ba jànnaxe di dóor ay gauche. Gauche du dal.
Ok.
Ba mu dóoree gauche, ñetti gauche dalu si la mi njaw di sonk, mu génnee ko.
Ok.
Léegi ba mu ko génnee, dama am tànk gauche mais daa désaxé te man dama perte équilibre.
Si si si.
Moo tax ma bàyyi tànk bi du yóotu ci kaw.
Ba placage.
Ba mu yóotoo placage bi jàllul parce que xam naa daf may yëg. Ma bàyyi sama loxo ci kaw. Si la daw ñëw, ma lonk ko sama loxo gauche bi ci épaule droit bi, faax ko. Ba ma ko faaxee, man dama gis ni dóor na épaule bi.
Waaw. Door na épaule.
Waaw, sama gis-gis man loolaa gis.
Ok. Ok. Ok.
Ak dënnu gauche ba mu ko dóoree moom si la am appui pour gàll ma loxo droite bi yokk ma.
Ok. Ok.
Si la ma yokk sama bopp tegu.
Ok.
Moom mu jug, moom si boobu mu jugee, macha Allah, grand bu cool la wax dëgg Yàlla, mais moom ba mu jugee réaction arbitre bu xoolee réaction Ama Neex rek war na xam ne Ama Neex waaw.
Daw génn làmb ji. Ok. Léegi mu jóg génn géew bi ngeen doon bëree dem.
Arbitre boobu.
Yow nga resté, arbitre woo ko ñu dem VAR. Bi ñu demee VAR nga ñëw ba ci moom nga joxanteeg moom loxo ngeen lëngoo.
Waaw, ma ñëw nuyu ko.
Ok.
Ma ñëw nuyu ko. Ñëw naa nuyu ko, mais man musuma jàpp ni genre arbitre moom lay jox victoire.
Yow lan nga jàppoon foofu? Da ngay bërewaat wala da ngaa daan?
Man dama jàpp ni arbitre day ñëw jox ma sama victoire.
Ok.
Parce que boo xoolee ba man ba mu jógee dama jug daw, moom mu jug dox génn.
Waaw. Waaw.
Waaw, mais nag arbitre c'est le maître du terrain. Ñun lu leen wax rek dañ leen tooñ.
Ok.
Mais nag CNG teg nañ leen fi pour ñuy doxal, di jubal, di leeral.
Waaw. Si.
Te suñuy kilifa lañ aussi tamit.
Effectivement.
Am na lu ñu yoon may samay grand. Ñoom ñoo wax que ni carrément ñoom dañuy def recours. Mais bu dee man ak man rek, bu doon man ak man rek, damay yeewu dem entraîner ji.
Ok. Mais yow amul problème. Macha Allah.
Waaw, mais samay grand bàyyiwuñ ma ci.
Macha Allah. Ok.
Te nit ku nekk aussi tamit da nga am kilifa.
Si.
Mënuñu su ma jugee ñu jug, su ma toogee ñu toog, te su nee ma defal lu ma def.
Ok.
Ñoom bu ñu waxee defal lii, su liñ bëgg laay ñëw def.
Ok.
Waaw.
Mais yow si yow amul problème quoi.
Man xale laa. Man li ma dese si làmb moo ëpp fuuf li des sama adversaire.
Ok. Ok. Thiat Daouda Fall, est-ce que xeebu toon Ama Neex ka gëm ne Ama Neex mi mënu koo yëngal quoi?
Non, xeebu ma ko. Su ma ko xeeboon, su arbitre sifflé jon laay taxaw. Yow xam nga ni sama léewtoo changé na, sama lépp changé na. Waaw, jox naa ko cër bi moom. Jox ko cër moo tax mu dem andi doole bu wér ñu taxaw.
Ok. Ok.
Su ma ko joxul woon yooyu yëpp du ma ci fekk.
Ok, yéen ñaar bi ngeen dalantee ba ban yëg-yëg nga am li nga doon xalaat ak li nga fa fekk moom la wala du moom?
Comme la doole.
Waaye
Non, dalante boobu nekk na dalante bu brusque bi nga xamante ni épreuve de force pour man feeñu fa.
waaw, si si si.
Fi may xamee ni doole am na fa ak amu fa, foofu technique moo feeñ. Parce que moom ràcc na, loolu technique la. Daw yéeg bi mu yéeg technique la. Man rocceeku bi ma def fàqu ak sama loxo gauche tamit technique la. Ci li ma jàpp man boog.
Ok.
Amaana xaw ma bëre, mais man loolu laa jàpp.
Ok. Ban erreur nga gis ne moom nga def ba arbitre bi dem VAR ñëw jox victoire Ama Neex? Ban erreur ci biir combat bi loo xamante bi nii tey yow da lay leen li erreur monumentale la?
Erreur bu ma def, gisuma erreur. Mën na am nag, parce que man sama gis-gis ak yéen seen gis-gis du bokk. Mën na am def naa erreur, te bu nee ma erreur bi nga def dama koy nangu. Waaw, man am problème boobu.
Ok, ñi xalaatoon kane xale bi ci ay geño lay bëre, le fait que moom mu ñëw fatt foofu noonu tey ngeen bëree ci façon bi ngeen bëree, parce que say morom nag bu caaxaan jeexee dëgg des da leen a duma daan leen faa fekk rapaaje leen, te yow nag moom da ngaa xaw a moy. Te est-ce que du bëre ñàkk a bëre geño googu noonu moo la andi lii nii bam daan la?
Ñiy wax ay caat bu ay jàpp pour bëre, non, ñu ngi nax seen bopp.
Ok.
Mu daan man doomu mbër laa, rakku mbër laa, ma yaroo ci mbër, foo def sama lépp ci mbër. Su ma mënee bëre ci géew kese, non, loolu jotoon laajaat de. Waaw, c'est que daa am nit ku ne ak nooy def ba daan ko.
Si.
Am na ñoo xamante ne pour nga daan leen faa nga fixé leen ba duñ bouger, nga def li nga bëgg a def.
Lan ngay wax Ama Neex?
Waaw, di ko wax ni ko jàmbaar la, jàmbaar la wax dëgg Yàlla, macha Allah. Remercier dañ koy remercier rek. Waaw, di ko remercier bu baax ci genre Chance bi mu ñu may dépassé wu ma benn yoon, man tamit dépassé wu ma ko. Loolu rek galanterie la. Waaw, dañ ko siy remercier bu baax a baax.
Lan ngay wax promoteur bi nga xam ne moo tëgg sa combat? Ma jumul bi mooy première fois mu laal la.
Waaw, mais waxoon naa ci moom, xanaa ma daabale rek.
Ok.
Waaw, di ko wax ni ko moom suñ waale, suñ grand la, suñ lépp la.
Avance bi est-ce que du ñëwaat?
Ñoo instant bi nii, Instant bi nii moom man amul lu may wax, wax dëgg yàlla amul lu may wax.
Booy génn nañ moom.
Xanaa di ku yàlla dogal ne yaa war tëgg sama làmb, xam nga fi nga war jaar.
Parce que gars yi bari.
Waaw, parce que man awma temps bu may toogaat ay di perte di ko perte ak yooyu, déedéet, dama ciy nekkaat. Avance bu ñëwee damay jël, damay bëre. Man làmb mooy sama métier. Yeah.
Ok, fan nga xalaat ne fi mu ne nii ñooy say adversaire?
Man awma fu may xalaat, man làmb ci kaw rek.
Ci kaw.
Ci kaw rek, awma pour gertu de.
Ci kaw grand frère wala moroom.
Sama morom bu def jéego ñu fekk ñu mbëggante ci kaw yu bëre.
Fi mu ne nii day moom combat jànq yee xew.
Luy jànk? Man damaa mos a bëre combat bu dul combat jànk.
Si, mais instant resté ba tey, parce que fi mu ne nii combat grand frère nga demoon. Redoublé lan ko mën a wax, parce que daan nga say morom ci combat jànq, ci ay Pape Ndoye, ci ay Coly Faye, ci ay Yankaw.
Ñoom ñëpp duñ samay morom, ñoo mu jiitu si làmb.
Si ci âge quoi.
Même làmb tamit ñoo mu si jiitu. Pam Ndoye maag moom ku jiitu si làmb. Coly Faye ñoom nga lim noo gin moom jiitu si làmb.
Ok, léegi booy bàyyi leen ma booy. Léegi sa combat ak Mor Kankang lan nga ci wax? Man damay déranger.
Waaw, mais ak lu làmb xam nañ. Waaw, man moom geen entraînement ñëw tëdd.
Ah Thiat, li ma la laaj daa mel ni sawaroo ci de.
Man.
Bii du yooyu, bii Kankang bi la. Wala booy wax ak Thiat del wax lu tuut tey.
Ñu wax daanuñu.
Cëfër cëfër ja bari na de. Thiat.
Man instant bi nii avance bu duggoon tey tey si laay ndékki suba incha allah.
Loolu ñeme nga ko.
Billaahi tey tey.
Prince des arènes.
Waaw, léegi loolu dañ ko siy félicité bu baax. Waaw, dëgg di ko si félicité bu baax a baax moom Mor Kankang, ndax jàmbaar wax dëgg yàlla. Yeah.
Borom soow mi.
Kan bi kan Diop de.
Waaw.
Moom tamit dañ koy félicité, jàmbaar la, ndaanaan la, macha allah. Mais man tooguma fii pour ay kii yow ak kii yow ak kii. Man ku ma ku ma Ku ma làmb boole rek incha allah di leen bëre.
Ci Diop de. Thiat borom soow mi. Wala day déranger.
Daa mel déggoo ma de, dama ni incha allah.
Bëggoo naan soow mi de.
Incha allah kuñ làmb boole rek di leen bëre.
Est-ce que soow mi saful kaani? Soow mi de daa mel gaa yi sawaruñ ci soow mi de.
Man doo ma dugal de xarit.
Ah non, man damay laaj rek.
Ah, ñun daal ñu ngi fi pour làmb.
Ok.
Waaw.
Moussa Ndoye bu la mayee chance nga jël.
Déggoo ma de, ni nga ma laajee si ñëwee xóotalu ma fii tamit noonu laay mel.
Mais kii grand frère la.
Ku ma làmb boole damay bëre ak yow ak ku mu mënti doon. Waaw.
Mbay guy gi ca Bawol.
Yow daa mel déggoo li ma wax de. Modou Anta, ku ma làmb boole damay bëre ak yow.
Ayca, mi ngi noonu daankat bi, kontaan naa ci yow, bàyyi la nga tàggoog mbokk internet yi Gaston Production.
Waaw, xanaa di masaw coono ñëpp rek, man loolu laa am pour lu may wax, di masaw coono ñëpp ñëpp, kaw ba suuf, bàyyi ma kenn, di wax alhamdulilah aussi tamit, sant yàlla.
Ayca, mi ngi noonu, Thiatou Daouda Fall lan dalaloon tey. Yaakaar naa ne c'est pas facile, yombul ah, parce que tamit le fait que nga ñëw bëreeg sa grand frère di ama neex, nga andi mobilisation bu takkoo takkoo takkoo, arbitre c'est le maître du terrain, mu ne Thiatou Daouda Fall moo daanu, ama neex moo am ndam, nga ñëw maanaam waxee même ni nga doon waxee sa communication, parce que ñun fii rek lañ daa toog. Yaakaar naa ne loolu yombul, parce que lu mën di xew, ama neex moo jël li nga xamante bi ni mooy coupe bi ñu tegoon di trophée ki nga xam ne mooy Bour Gueweul. Ñu koy félicité waat bu baax a baax a baax, di encouragé Thiatou Daouda Fall ba keroog yoon di def liggéeyam comme ni mu ko waxee, nee na day topp li nga xamante bi nii moom la ko ay magam wax, parce que ñooy ay kilifaam. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.